Itam jur na réero, ndax gis nañu camp bu féete fii, gis nañ camp bu féete fële. Loolu tax na ñu indi ci waxtaan. Mu nekk mouvement boo xam ni itam daanaka bi ñu koy dund, muy jàpp daanaka le 22, le 23 ba le 27, loolu yëpp takkarnaase woon ci réew mi. Daanaka mën nañ jàpp ni ci suñu génération loolu ñi ngi ko doon doog a dund ci biir réew mi. Loolu nag taxoon ba tey ji fàttaliku bi am solo, yemoo ak 10 at. Loolu moo tax ba émission bi ñu defal leen ko. C'est vrai, commencé woon nañ ko nag ci dal, waaye xawoon na indi tuuti fitna bu fi am. Waaye jàpp naa ni ak li ñu ma wax, mën naa njort ne xëy na dinañ mën a defaat émission bi ci jàmm bu soobee Yàlla. Ma bàyyi la rek, kilifa.
D'accord.
Nga eggale, s'il vous plaît.
Pape Ngagne.
Waaw.
Tout d'abord maa ngi jéggalu waa kër gi. Di jéggalu sama grand vraiment. Di jéggalu les Sénégalais, surtout kilifa yi nga xamante ni fu ma toog di waxtaan dañ may seetaan.
D'accord.
Maa ngi leen di tuub, di leen jéggalu, di jéggalu Sénégalais yi.
D'accord.
Mais comme ni ko ñenn ñi di waxee ci man, kilifa benn ange la. Et effectivement, moi je sais que je suis un ange. Mais devant l'injustice, je me transforme en démon. C'est plus fort que moi. Je ne vais pas accepter ak ku mu mën a doon nga taxaw ay Sénégalais sonn, jur seen doom, yar leen fi ñu leen war a yaree.
Mais loolu aussi war nga ko def fépp ba mu des devant un commissaire de police aussi.
Non, non, Non,
Ci outrage. Non, man maay laaj sama question. Parce que loolu génn nañ ci quoi. Non, dama ni kilifa, loolu war nga ko def Waaw, non, loolu pare nañ ci loolu moom, loolu pare nañ ci léegi.
Non, li waraloon kii bi Voilà.
Ñu ma ni.
Ñu leen di traiter de voyou, de bandit,
Non, attends, non, loolu féete na boor. Loolu boo ci revenir jàmbaar, yaa ngi revenir ci leneen.
Mais ku taal sama kër.
Pape Ngagne.
Non, attends, non, xam nga, non, attends, loolu la xam nga nag aussi.
Ku taal sama kër voyou nga.
Oui, attends. Kilifa.
Barke Alxuraan, ku taal sama kër.
Pape Ngagne.
Imbécile nga, sa baal ma.
Pape Ngagne.
Tu es un vaurien. Ku taal sama kër.
Voilà.
Tu es un criminel. Ku taal sama kër.
Mais maître, mais maître.
Waxuma ko de moom.
Mais
Mais mën na tere ku taal sama kër ma ne criminel la.
Léegi, mais maître. Mais mais maître, amuloo la parole, s'il vous plaît.
Mais
Baal ba nga am la parole, yaa ngi koy am après moom.
D'accord, amul problème.
Yaa ngi koy am après moom.
D'accord Pape. Comment?
Ok.
Pape Ngagne, xam nga ce qui s'est passé à Kaolack avec le commissaire de police de Ndorong.
Waaw. Mais je pense que loolu regretté nga ko quand même.
Nañu déglu li ma wax te li ma échange yi ma def ak commissaire bi.
Non, xam nga.
Dama ne ko vous êtes nos frères.
Non, geste yi la ñuy wax.
Vous êtes nos frères.
Mais mooy joxoñ bi.
Vous n'êtes pas nos ennemis. Arrêtez de charger sur nous. Pape Ngagne, moi je suis un artiste, je suis un rappeur.
Waaw, mais après bi ñu waxee.
Alors.
Mais pourquoi ordre yi mu la jox pour embarquer la, pourquoi respecté wuloo ko?
Parce que ni ñu ma bëggoon embarquer laa nanguwul, je suis pas un criminel.
Non, attends. Oh.
Bi ñu ñëwee di ma embarquer, dama ne leen bàyyi leen ma ma dugg ci suma teey bakkan. Mani militari, il voulait m'humilier, ne ma woy dañ lay paqueter, ils étaient au nombre de huit. Embarquer wax nit pour mu dugg ci oto. Mais man xool ngeen suma arrestation yëpp, à chaque fois bu police ñëwee ne ma da ngay dugg, damay je me plie, damay dugg, awma ci problème. Échange yi ma def ak commissaire bi mooy suñu ay frères ngeen, duñu ay ennemis, bàyyi leen di charger suñu kaw. Bi ñu ma chargé outrage ak rébellion, la preuve, bi ñu demee Kaolack fekk fa des juges et des procureurs intègres, président tribunal intègre, bi ñu taxawee avec un brillant avocat, maître Moussa Sarr, avec un brillant avocat, maître Moussa Sarr, qui a toujours gagné des procès, taxaw vraiment expliquer, défendre, xamal ñu lu bari. Ñooñu bi ñu duggee ci texte yi gis ni man la ma def du outrage, du rébellion, ñu ne ma topp ñu la dara. Nous avons une justice, dafa am ay textes yoo xamante ni ñooñu ñoo ko régi. Léegi dañuy bàyyi kenn ñëw nekk président de la République ne wéy moom justice bi ni ñu waxoon ni noonu lay doxee du doxee noonu, moom ni ko neex lay doxee. Les juges ne vont pas accepter cela. Duñu ko nangu. Parce que man bokkuma ci ñi naan nous avons des juges corrompus wala jàppal bàyyi. Moi j'en connais beaucoup qui sont très intègres, nekk ay Sénégalais, nekk suñu sax ay moroom, am mérite. Te saa bu procès taxawee jaar yoon, nekkul procès politique wala manipuler wuñ ko, dañ koy trancher ci digg bi, jaarale ko yoon.
D'accord.
Ça au moins dalal na suñu xel, loolu moo nekk di ñu dimbale.
D'accord.
Alors Pape Ngagne, beneen question bi beneen laaj bi mooy lan?
Non, c'est bon. Baal ma ma dem ci maître, s'il vous plaît.
D'accord.
Alors maître, je pense que vraiment mën nañu passer l'éponge carrément. Nga baal ma ci loolu rek, sinon dañuy obligé arrêter émission bi. Maa ngi ciy jégalu nag. Nañu passer l'éponge, ñu wax ci leneen.
Parce que wax ji vraiment doy na waar, te xam nga tout à l'heure bi ngay démarrer sa émission, yaa ngi sant di gërëm kilifa diine yi, foofu nga démarrer.
Dëgg la.
Wax fa dëgg yàlla.
Dëgg la.
Tudd ña nekk Tivaouane, tudd ñu nekk Touba.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mënoo leen tudd ba pare vraiment nga xam ne ñi ngi lay seetaan, nga bëgg a defee neneen.
Nan laa defee?
Non, mooy nit ñi nii am rek.
Non, du ma bàyyi benn xale bu Ci plateau.
Non, mais maître. Waaw, mais Maître.
xale du humilier. Du may wax benn xale. Même bu dee dafa mouvement, moo xam ban mouvement.
Waaw.
Ñu yeb ma.
Maître, d'accord, léegi loolu.
Commissaire bi dañ ko yeb, mais pas man.
Ok, léegi maître, nga baal ma, boo ko bëggee defee noonu nga wax ci lu bëgg a dellusiwaat ci loolu dafay xaw a
Dellusiwaatuma ci. Dañ ma jox bi wax ma lu garaaw, ma tontu.
Ok, moom dafa jàpp rek que ni recul démocratique moo am, moom loolu la jàpp. Après 10 ans M23, waroon nañu gis leneen lu dul lii, moom loolu la jàpp. Yow da nga jàpp le contraire. Lan nga mën a wax ni mooy le contraire?
Voilà.
Ci loolu rek.
Laaj nga ma ko.
Waaw.
Kaam laa la jox. Dañ ko relaxé purement et simplement. Nee naa mun a avocat bu ay Moussa Sarr sama booy la, aay na. Fi la ñu fekk ñun ñuy défendre ay Mame Madior Boye Paris door gagné. Dafa ne il s'est rappelé 15 ans door, kenn extradé wu ko, gagné procès yoo xam ne ay président, ay premier ministre ci monde entier, ay Kodjo, ay Togo, feneen ak feneen. Man dépassé naa avocat national te foo leen dem ko gagné, macha Allah. Kon yooyu du ñuy wax fii, yooyu yëpp ay flèches la ñuy sànni. Mais kii atte mooy juge bi. Te am na ñoo xam ni seen chef bon M2D, chef am moo politisé benn affaire boo xam ne moom benn xale bu jigéen rek la. Ñu bëgg kii démocratie dafa reculer, ni procureur du jaar yoon. Nem si yàlla si yàlla ko yàlla yërëm, Samba Sall, ñu saaga ko, saaga juge Mamadou Seck, ni dañ may comploter. Kon daal moom bu dee moom dafa am problème, justice day comploter, waaye keneen bu amee problème, justice du comploter.
Non, ci fay la ñu wax rek di ñu ci gis.
Dama lay woon ni
mbir mi amee ak ñi ñu tudd ci affaire Adji Sarr.
Masu ñoo violé.
Loolu rek la.
Masu ñoo violé droit kenn. La preuve, tey dañu war a interdire seen manifestation bi, ndax comme ñoom d'accord nañ léegi bokkatu ci M23, du tey la 23 M2D na am bisam, waaye nit day maandu di bàyyi tooñ. Mais Lamine Ba mi xam na ni am nañu ko bàyyi PDS dem créer beneen parti, bu PDS di wootee duñ fa dem, te pourtant bokkoon nañ PDS. Souleymane Ndéné Ndiaye.
Mais nag M23 ñëpp a ko bokk.
Aliou Sow, Modou Diagne Fada.
M23, M23.
Mais dama lay woon, dama lay Waaye le principe.
Mais xam nga ne ñëpp a ko bokk. Kenn ëppale wu ci ku mel ni ci xeex rek, kenn ëppale wu ci Cheikh Bamba Dièye.
Lan la ci def?
Ah mais non, lu symbolique la ci def.
Ah, lu symbolique.
Ah, lu symbolique la ci def.
Waaw, waaye def la ziare yaa jaan def, Cheikh Bamba Dièye def ko. Yow sa bopp ci ñun buur mooy yëfu jaam, mooy xeexal sama tëdd naa, nangu naa lu ngeen ma teg symboliquement, mooy pare naa ci xeex bi. Ñun dañoo wàcc janloo gars yi, duma leen, ñu reculer, ñu gagné. Kon bu dee xeex la rek, takk sa bopp xeexatuloo, pare nga ci. Bu dëgg jotee rek wax ji dëgg. Le 23 juin kenn gis fa Cheikh Bamba Dièye ci kem combat bi. Yow sa bopp def coup de communication dem, yomb na. Nañ bàyyi dox ci kaw maay nit ñi. Ana Amath Dansokho, yàlla ko yàlla yërëm. Ana Tanor Dieng, ana Zahra Iyane Thiam, ana Bathily, ana Macky Sall ak
Maire Gaddoom.
Marème Faye Sall taxaw en tant que militante devant l'Assemblée boobu. Ana Cheikh Bamba Dièye, ana El Hadj Diouf ko taxawoon ci jël 120 députés, moom kenn porter la lutte de ceux qui étaient dehors. Kan la woon? Y'en a marre amul député, Niass du député, Tanor du député, man kenn may député, maa nekkoon ci biir, ñoom Zahra nekk ci biti. Si ngeen ana wala Cheikh Bamba 23 juin muy wax, yaa ko gis, yaa gis Cheikh Bamba 23 juin bu ñuy xeex. Non, bàyyi le cinéma, xam lu ma leen di yëgal. Recul démocratique, ku ko wax ku ne